Crois que on se trompe de priorité. Parce que ku wax dëgg rek, ñii nga xamante ne andi wuñ fi programme bu leer pendant 2 ans, lu bëri li ñuy wax pendant 10 ans méngoo ak dëgg, te ay mbir yu irréaliste la woon. Maanaam boo ko xoolee ba ci biir, da nga naan ñii bu ñu faloo fa la ñuy jaar ba réaliser ko, parce que anti système la ñu jaayoon. Mais nga gis ay contradictions yu bëri ñu am ko. Kon boo gisee askanu Sénégal gëmoon fal leen, c'est parce que yaakaar bi moo fort, te yaakaar bi war na fort, parce que 60 ans après les indépendances, ñun lu ñu manqué daf ñoo bëri. Chômage bi tàkkarnaase na ba tey, dañoo yor économie boo xam ne bii non seulement gan yi ñoom ñoo ko contrôler, mais dafa tënku ci leb, te loolu dafay tax doomu réew mi seen koom-koom du yokku, réew mi ci boppam koom-koomam du yokku, mbay mi ñu yaakaaroon yàqu, napp gi yàqu, industrie bi, wàllum l'usine, loolu lépp yàqu. Ba lii moo taxoon facteurs yi, surtout mu am benn choc exogène bu mag a mag muy coronavirus bi. Yooyu yëpp boo boolee facteurs yëpp ak comportement politicien itam, ñi nga xam ne ñoo doon politique, li ci ëpp loo xam ne ni saafaan la daal. Transhumance bi fii, ñi yor jikkoy kii daal, nu mu tuddati, jaan, xam nga wëlbatiku dambul ndigu jaan. Bu ñu ànd ak Senghor ba mu jeex, ñu ànd ak Abdou kii, nu mu tuddati kii, bu ñu ànd ak Abdou Diouf ba mu jeex, ñu ànd ak Ablaye Wade, et cetera. Loolu lépp moo taxoon nit ñi gëmu fal leen. Mais lii taxutoon Yacine ñu fal leen, bu ñu waxantee dëgg rek. Ba pare ñoom même li nga xamante ne sax Ousmane Sonko da ko def mu di ay accusation, ci loolu la fondé association politique am. Bi mu faloo sax, ñi mu doon accusé sax doo gis mu mën a génne ci lu bëree bëri ay firnde, comme falu nañu léegi. Moo tax amatuñu lay xam nga. Ba léegi nag, faut pas que ñuy dugal ci débat yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla taxutoon ñun ñu jug. Yacine, il faut que ñu leeral ko fii. Yow da nga ne patriote nga tudd, xam nga patriote mooy ku bëgg sa réew. Bu dee da nga bëgg sa réew rek, bu ñu waxantee dëgg rek, doo fi nekk ci tal ay xëccoo poste, ay xëccoo toogu ak yooyu, parce que daaxu leen fi jàng, gënu leen fi juddu, ëpp leen fi fulla, ëpp leen fu fit bu bàyyi defu leen Sénégal lu ko keneen defalut. Kon la moo waral coow li? Bassirou Diomaye Faye moom la def président de la République, loolu dañ ko war a nongul, te moom dafa am obligation toogu boobu mu toog ci bu baax a baax a baax, parce que même moom tamit moomu ko. Damaa dégg benn borom xam-xam, Idrissa Seck la, mu ne la présidence de la République est une créature constitutionnelle à incarnation humaine variable. Donc ku nekk mën na ko doon. Xam nga bërki démb maa ngi teg benn vidéo bu président Ousmane Sonko, mu ne li Bassirou Diomaye Faye doon, Yàlla moom moo ko def, man defuma ko ko, man Ousmane Sonko di yéen a ko dégg moom mu wax ko. Waaw, kon wax ji war na ferenkulaay, defoo ko ko, donte nag Yàlla lu muy def am na fu mu koy jaarale. Et puis Ngagne Demba Touré, da nga am ay contradiction. Pastef ci yoon warutoon mën a bokk ci élection yi, dañ ko parti bu ñu tasoon la ba pare. Ñu ne ndax lañ ko tasee dagan na wala daganut. Ñoom dañ doon jiiñ fii Sénégal ñi nga xamante ne ñoo di nguur gi fi nekkoon ak magistrat yi, mais bi ñu demee clamé ke CEDEAO, dañ ne tas, dañ ko tasaat, ne tas googu ñu tas Pastef lu dagan la. Kon boog dafa amoon benn situation pëccëxoo boo andi Diomaye Faye falu, ñëpp a ci cotiser, contradiction pour contradiction. Yow Ousmane Sonko, yow Ngagne Demba Touré, gis ngeen bi Mimi Touré di ànd ak Diomaye Faye, waxu leen boobu saabu saras Lansana Gagny Sakho, lu nekk la yàq Ousmane Sonko, dem na ba ne Ousmane Sonko est un danger. Xam nga tey ànd nga ak moom, nee nañ naan xaw ma kii dafa am ay rapport ay Mimi Touré yooyu, défendre ma ko, ah, mais damay wane série contradiction. Am na benn lien bu ma envoyé woon Formo sànq, mais Ousmane Sonko 2022 taxaw nag boori Kolda, lu nekk la yàq Mame Boye Diao. Kan moo gis gisaatut mu taxawaat Kolda boobu ci élection yi passé, àndaat ak Mame Boye Diao bu bàyyi. Kon yéen affaire sàcc dérangé wu leen, yéen bañu leen ànd ak sàcc, peut-être xëy na sàcc bi leen dul sédd wala sàcc bu àndut ak yéen ngeen di bañ. Kon bu boobaa loolu lépp c'est autant de contradiction. Xam nga moo tax ma ne xam nga débat yi bu ñu fiy duggee, Yacine, xar yaa ngay peñew, ginaar yaa ngay kóomu, dafay tardeel Sénégal. Bassirou Diomaye Faye moom mooy président de la République du Sénégal, c'est le chef suprême des armées, chef la boo xam ne kenn mënutul nekkaat chef ci kawam ginnaaw Yàlla. Mooy présider le Conseil supérieur de la magistrature. Léegi nag bu fekkente ne loolu dafa am ba pare, Ousmane Sonko ne bàyyi leen ma ma gouverner, bàyyi leen ma ma toog ci siège bu Bassirou Diomaye Faye, te moom moo ne yoon Yàlla moom moo ko teg ci siège boobu. Xam nga donc ce sont autant de contradictions. Soxna si, débat yi nii xam nga dafa yàgg Sénégal. Xam nga lii moo ñu retardé pendant 60 ans, ay dualité au sommet de l'État depuis 1962 ñu koy gis ak yooyu noonu. Vraiment daal dañoo war a avancer, parce que boo ciy wax sax doo xam finalement par quel bout prendre ça, parce que ñoom véritablement dañoo bëri ay contradictions.
Modou Fofana, on revient sur Pastef qui veut quand même se radicaliser selon Tribune tey li mu bind.
Waaw, nañu radicaliser wu. Après kan lay saf? Xam nga wax ji moom mooy seeni débat yi amul njëriñ. La leen war moom mooy lijjanti problème mu sénégalais yi. Lii coow lii lépp boo ko gisee nag du dara lu dul mënuñu dara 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 ba dara booloo jeex ci problème sénégalais yi képp. Ñu nekk du ñu indil ay débat yoo xamante ne nii amaluñu benn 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 njëriñ.
Waaye yéen doo leen wax ci problème sénégalais yi. Ah, ngeen war a xool sénégalais nan ngeen di soppee seen nekk, nan ngeen leen di génnee ci jafe-jafe yi ñu nekk. Defoo leen ko parce que amoo leen ci solution. On comprend, parce que oui, compétence bu muy laaj ñu ci bëri amuñu ko, moom moo tax ñu nekk ci li. Waa Bassirou nag bu demee ba comprendre ne ñi mu àndal ñii sa waay la Yàlla xam doy na, waaye yéen du uti ñeneen ñi mu àndal pour ñu muur liggéey réew mi. Yéen xanaa tey ngeen di doog a reconnaître li nga xam ne moom mooy Diomaye président. Yéen demoo leen fi législative ne suñu parti nañuy demee, ku bëgg na dem, ku bëggul na dem. Dama laaj nga nekk Diomaye président, lan moo ci am? Ànd ak ñoom ci présidentielle, porté li nga xam ne moom mooy candidature Bassirou, mais bañ ca pare laaj leen lan moo ca topp. Ñii seppi nañ leen génne, ñii xamatuñu fu ñuy teg seen tànk. Ba tey Bassirou a compris que ne moom il faut mu compter ci sur des compétences, compter ci ay nit yoo xamante ne nii li leen gën a ëppal njëriñ, ëppal leen solo mooy nan nañuy def tey pour soppi nekk ni réew mi. Ba pare ngeen bëgg a taxaw fii ne woy Pastef day radicalisé wu nangam ak nangam. Yéen xanaa tey jii nii la waxu Diomaye président mën a tegu. Kon donc am na ci loo xamante ne nii sa waay ñun loolu ñun askan wi loolu intéressé wu leen. Li intéressé askan wi moom mooy ay borom kër dañ fi nekkoon doon liggéey, dàq nañ leen. Ay borom kër dañ fi nekkoon doon faj bu mu gàccee, nekkatuñ fi, mënatuñu, ñi ngi nekk seen kër ya toog, dépense te leen. Sénégalais yi bëgg nañ jàng, mënuñu jàng. Sénégalais yi feebar nañ, mënuñu faju.
Enquête qui parle Qui parle d'un échec programmé année 2026 bi ñuy ñëw, ah, année d'emploi, de l'emploi tout simplement.
Octobre rose, oui. Dama ne.
Il y a les urgences de l'heure.
Seen Troisième kii bi, rapport budgétaire bi nii trimestriel, troisième trimestre bi, lan nañ ci génne? 40 milliards moo jëm ci investissement. La ngeen di utiliser yéen ci lu jëm yéen ci seeni confort képp képp képp, mais mooy ëpp lu muy lekkal kii état bi xaalis. Yéen xalaatoo leen dara lu jëm ci wàllum investissement pour kat ngeen xool nan ngeen di soppee nekkinu sénégalais yi. Déedéet, loolu intéressé wu leen. Mbir mi yépp mbirum ay nan nañuy faluwaatee, nan nañuy jëlee diw porté ko mu nekk suñu candidat. Mais loolu moom mooy lan ci jamono joo xamante ne nii sénégalais leer na leen ne dund wareyaan nañuy dund. Donc la gën a am solo moom mooy nan ngeen di def ba renouer contact ak ñi nga xam ne ñoom ñooy investisseurs yi, parce que apparemment amoo leen loo leen mën a investir. Mais kon boog il faut tout faire pour regagner au moins la confiance des investisseurs, ñu ñëw dimbal leen au moins dëkk bi dox. Il faudrait que ngeen góorgóorlu. Mbirum mbay maa ngi fii, ñi nga xam ne ñooy baykat yi ñi ngi ci guddi gu bët setagul, xamuñu seen mbay mi fa nañ ko jëmee, ñaata ni ñuy jaayee prix gerte ga.
Qui parle de boycott, oui.
Oui, ci ay jafe-jafe yoo xamante ne nii soxna si, foo ko takk fu ne weesu na ko. Hôpitaux yee ngi nii am ay jafe-jafe, nit ñi pour ñu faju nekk problème. De barki démb ngeen génn ci Octobre rose, xamuñu bilan bi nu mu demee, xamuñu tey lan nañ ciy dund, xamuñu lan mooy doon solution pour cancer bi nga xam ne mi ngi rey suñu yaay, suñu bàjjen yi, suñu rakk yi, suñu am di jàmm. Beneen bi gën a garaaw, barki démb ca ndaam at Touba, hôpital Matlaboul Fawzeyni.
7000.
Oui, ñu ne décelé nañ 8000 patients Ñëpp pour dañoo am diabète.
Ah, c'est 8000.
Albert Royer bi ak feneen ak feneen, on te parle de 3000 xale yoo xamante ni am nañ diabète. Waaye yéen doo leen ñu lijjantil ñun suñu wàllum wér-gu-yaram. Kër goo dugg am na fa ku fa am maladie chronique. Nit ñi faj nañoo faja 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 faj ba ruiné, amatuñu lu ñu fajee. Suñu pouvoir d'achat, bu ñu demee bay xëccoo ay 5 ak 2 dërëm, lan moo ko waral? C'est parce que pouvoir d'achat sénégalais bi moom moo faible. Au lieu que ngeen xalaat ci loolu, mais di disserter ak di nekk di épiloguer ci mbir yoo xam ne à la limite ñàkk a respecter sénégalais yi képp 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 la tudd.
En tout cas, Pierre Simon, ci noonu sax la ñuy duggee ci taxation sur le mobile money. Ah, tey l'info loolu la titré: les ménages payent la facture malheureusement, tout simplement.
Oui, malheureusement. Et boo xoolee à la une du journal Le Soleil, il y a le Premier ministre qui se félicite des résultats des trois premiers mois de l'exécution de ce plan de redressement économique. Et plan bi dara lalu ko lu muy taxation yi nga xam ne moom la ñu teg, taxe directe yi ak taxe indirecte yi. Les taxes indirectes mooy aujourd'hui li xew ci mobile money bi, transaction presque boo def ñu dagg la. Et tax na ba ñi nga xam ne ñoo nekk dans l'environnement, dans l'écosystème mobile money, ñoom ñu ngi ñaxtu.
Parce que pas plus tard qu'hier, organisé nañu une rencontre. Maa ngi doon laaj ña fa demoon, est-ce que waa nguur gi ñoom ñëwoon nañ fa? Parce que il s'agissait d'une rencontre entre ñi nga xam ne ñooy commerçants industriels yi, ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci secteur boobee, avec ces différents ministères et agences yi nga xam ne ñu ngi gérer secteur commerce ak industrie. Mais daanaka bu amee une personnalité bu jógee ci gouvernement bi, peut-être c'est un troisième couteau, noonu laa ko mën a waxee, parce que noonu lañ ma ko rapporté. Eh bien, ce qu'il faut retenir pour man, ça nous relance un autre débat. Au moins ça nous sort de ces querelles politiques yi nga xam ne moom moo am au sein de la majorité présidentielle. Vraiment, querelle boobu moom, man moom la ma cay wax, wax naa ko. Ñoomi neen la nañu xuloo seeni biir, mais sauf qu'ils doivent tirer leçon de l'histoire politique du Sénégal, parce que genre crise au sommet yi mosul jig réew mi.
Ñii ngi xiif ngeen.
Et tey jii ñu ngi nii, la plupart du temps ils attaquent aujourd'hui le président de la République, di permettre sax ay nit ñu nekk bitim réew, du ñu ay Sénégalais, di bëgg a xalab suñu président. Moment bii la ñu waroon taxaw défendre suñu président, ñun ñëpp, ak boor politique bu ñu mënti féete, parce qu'on ne va pas l'accepter. Ku nekk bitim réew, tu n'es pas sénégalais, bul dugg ci suñuy xuloo. Waaw, nañu bàyyi ak suñuy xuloo. En attendant, man ma bàyyi xuloo bi ak waa Pastef ak waa Diomaye président. Ñoom ñoo doon laaj réew mi, yor nañ ko, nañu fexe juboo. Te xam nga sax lan moo waral xuloo bi? Mais Yacine, ñii dañoo xuloo ak ñëpp. Xuloo nañu ak presse bi, xuloo nañu ak société civile, xuloo nañu ak magistrat yi, xuloo nañu ak l'opposition, xuloo nañu ak l'ex régime bu Macky Sall, xuloo nañ fi ak marchand ambulant yi, xuloo nañ fi ak ku ne. Léegi nag boo xuloog ñëpp, boo xuloog ñëpp, kan moo fi des?
Wolof Njaay nee na kenn
Ngeen xuloo seen biir.
Taalibe yi ñoo si des.
Lu ñu bëggati?
Taalibe yi dañoo xuloo.
Ah non, xuloo nañu ak ñëpp. Ñii dañoo.